Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës niki ëllëg la mouvement M2D fas yéene am ab ndajaloo bu yaa file ci place de la Nation di obélisque foofee ngir rek daal di sàkku ñu bàyyi ña nga xamante ne tegoon nañ leen loxo. Noonu lañ ko daal di xamle. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono, jaraafu dëkk Gueule Tapée Fass Colobane moo ngi wooteek dal, rawatina ci Colobane boobee nga xamante ne nag dañ fay def ay ñaxtu saa su ne. Gis na ne nag saay sa nga xamante ne ñaxtu yooyu daal di wuñ ko dog daganal ci noone, dañuy jorante ay lacrymogène ak ay xeet. Loolee day daal di andi loraange ci askan wa fa yeewoo, rawatina gune yi fay daal di jànge. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Niki tey jii, mouvement Y'en a marre bu kilifa bi fa daal di nekk, moom itam daal di nañ ko defeere foofee ca kanamu procureur. Daal dina am la nga xamante ne nag moom mooy retour de parquet niki tey ji, ginnaaw bi nga xamante ne ñoo ngi koy toppee li la di trouble à l'ordre public, daal di bokk ci manifestation ba nga xamante ne dañ kaa daal di tere. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lu jëm ci wàllub yokkuteeg njëg li, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njënd ak njaay daal dina ci àddu ci fànn boobule, ginnaaw bi nga xamante ne nag njiitu réew mi daal dina ci àddu niki démb ci conseil des ministres. Di ngeen ko teewlu moom Aminata Assome Diatta ci yaatalu xibaar li ni mel. Biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllu faatuku Abdou Faye boobee, wàccaayu nawet bi ak it lu jëm ci wàllu njëg yooyu nga xamante ne njiitu réew mi daal dina àddu niki démb, ñu fexe daal di ko lépp lu jëm ci wàllu yokkute googee ñu fas yéene ko teg ci suuf. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarala.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nag alxames, yemboo ko 10 fan ci weeru juin atum 2021. Xibaar yi ñu doore ko niñ leen ko waxee, Mouvement pour la défense de la démocratie niki ëllëg la fas yéene am ab ndaje bu yaa ginnaaw bu ñu jule juma ba noppi. Mbëbët la bokk na ci ñu daal di sàkku ñu bàyyi ña nga xamante ne ci seen kàddu dañ leen tegoon loxo niki weeru mars ge ñu génn ci coow li doxoon diggante Ousmane Sonko ak kile di Adji Sarr. Foofee ca place de la Nation lay daal di amee, di monument de l'Obélisque. Ci noonu itam jaraafu dëkk bu Fass Gueule Tapée Colobane di Ousmane Ndoye foofu itam moo ngi daal di yëglu ci fànn boobu ak itam loraange ya nga xamante ne mun na koo jur, rawatina bu ñu leen daal di jore ay grenade lacrymogène ak ay santantey xeer. Ousmane Ndoye jàpp na ne nag li ne bi mooy ñetteel bi yoon wala boog yaay dina ci yuuxu ba tax rek muy daal di sàkku kilifa yi ak it ña nga xamante ne ñoom ñooy organiser loole, bu fekkente ne nag seen marche boobee kenn autorisé wu ko, ñu daal di seet feneen. Ousmane Ndoye, ñu teewlu ko.
Damay wax toujours ne toujours ma jooy ko, parce que fii toujours fi la nit ñi di ñëw di def seen revendication. Jaadu na ñu def seen revendication, parce que dëkk boo nekk boo amee loolu naqari da nga koy wax. Mais place bi ñu koy defee ak waxtu yi ñu koy defee, ay xale ñooy jàng fii. Grenade yi ci biir classe xale lay dem, xeer yi ñuy sànni ci classe xale la ñuy dem. Xale yi ñi nga xam ne seen yoon nekku ci ñoo ci gën a sonn. Damay lancer appel rek, place bi mooy place de la Nation, symbole bu magu indépendance Sénégal fi la nekk. Nañu wut feneen fu ñuy defee yooyu, wala bu ñu fi def marche, ñu def marche boo xam ne marche pacifique la, du am histoire, du am xuloo, du am xeex. Vraiment, c'est les populations de Gueule Tapée Fass Colobane qui me demandent de lancer ce cri de cœur.
Ci booba jamono Kaolack, ñu tere woon ci seen marche boobee ba ñu mujj ko amal, bokk na ci ki ñu tegub loxo kile di kilifa. Moom itam niki tey ji la janoog kile di procureur. Liñ koy toppee bokk na ci trouble à l'ordre public, daal di bokk ci manifestation ba nga xamante ne kenn daal di wu ko autorisé, daal di fippu fexe itam daal di néewal doole benn ndawalu buur bu nekk ci liggéeyam. Fi mu ne nii nag kenn waxagu ko ana fan lay daal di mujj. Mamadou Camara.
Ginnaaw ba nga xamee ne bokk na ci manifestation bi nga xam ne prestataires yi, kuréel bi boot liggéeykat yi nekk ci électricité, kilifa nag moom ñëwoon na pour jàppale leen, waaye ci àllarba ba léegi teg nañ ko loxo. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci manifeste bi, ñu toll ci 40, ñooñu bàyyi nañ leen ñu dem. Moom kilifa bu Y'en a marre moom dong ñu téye ko ci commissariat central bu Kaolack. Moom nag liñ ko toppee mooy dafa bokk ci manifestation boo xam ne bi préfet bu Kaolack nanguwu ko woon, te tamit bokk ci ñi troubler ordre public ak fippu ak tamit wax ak benn alkaati ay kàddu yoo. Alxamis bi nag kilifa bu Y'en a marre jëlee woon nañ ko commissariat central bu Kaolack, yóbbu ko ci tribunal bu Kaolack pour procureur dal di ko déglu. Ca 11h ci suba nag ci alxamis bi lañ ko jëlee commissariat yóbbu ko tribunal, waaye mujj nañ ko delloo si Ci commissariat central bu Kaolack, mu bénéficié wu ci lu ñuy wax retour de parquet. Du ñàkk mu delluwaat ci procureur, ñu gën koo dégluwaat, waaye mën nañu jamono ji kilifa bu Y'en a marre xamagul fu mu féete. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Ñeneen ñi xam fu ñu féete bokk na ci liggéeykat yu nekk ci sous secteur bu hydrocarbure. Ni ki tey ji la ñu daal di am ab xaatim déggoo, ñu duppee ko convention liggéeykat yi, ginnaaw ba nga xamante ne daal di nañ nagamal lépp lu jëm ci seen wàllub liggéey, di sàkku ay indemnité ak yeneen jumtukaay ya nga xamante ne jàpp nañ ne buñ ci daal di jotee, seen nekkin ci wàllub liggéey dina gën a ñoŋ. Amadou Moustapha Dieng.
Déggoo bi la am diggante syndicat bi nga xam ne moo ëmb ñiy liggéey ci camion citerne yi yóbbu essence yi ak diggu nu mel ak seen njaatige dina may liggéeykat yooyu lee ñu am prime de risque bu yokku, indemnité de logement bu yokkit, dina it yokk frais déplacement yi, niki noonu dina am indemnité de retraite complémentaire ak it prime de décès ba ki sax 13e mois. Assane Fall di ki nga xam ne moo jiite sous secteur hydrocarbure di leeral ci wàllu koppar déggoo bile la nar a soppi.
Indemnité de logement amoon nañ ci 40 000, léegi dollil nañu ci 20 000, muy 60 000. Te am na ñoo xam ne aussi amuñu woon dara ci secteur prime de risque ñu amoon 45 000. Gannaaw 45 000 aussi waxtaan nañ noonu lu yàgg yàgg ci mbir moomu, parce que dañ doon laajaat 45 000. Gannaaw biñ ci waxtaanee waxtaan wu yàgg, patronat bi nangu nañ cee def 7500 ci prime boobu. Léegi mu jógee de 45 000 yegg ci 52 500. Retraite complémentaire boobu moom vraiment lu ñu ñor la, parce que dafa musul am ci secteur transport hydrocarbure.
Lu jël convention bi le dinañu am càmbar bu yees ñeel métier yi nga xam ne am ci secteur bi, niki noonu métier boobule lan ci koppar lay fayeeku. Donte sax fu mu nekk nii syndicat bi li ngi taxaw temm moo di ñu siife ni mu gën a gaawee convention bi fii ak njeexteelu weeru juin bi ñu nekk.
Ci teew-teew bi, li ñu gën a yitteel fi ne nii mooy lii ñu génnee Saly, ñu dem fexe patron yi ko tëq yépp ñu signé ko, fexe ba ñu doxal ko. Suñu paree signature dañuy dugg, mooy def vulgarisation, mooy yóbbu mbir yi, dajale ko, wër boole suñuy délégué ñëpp, bureau gi ñëpp, defal leen lël. Tàmm nañ def loolu ñun. Mais ci léegi léegi teew-teew bi, mois de juin bi, comme je vous ai dit, incha Allah dinañ def tout pour que convention bi pare, ñu tënk ko, mu taxawee na le ñu signé ko, yéen ngeen gis ko, ñu dugal ko ci peeru gars yi. Loolu moo
Bokk na it ci mébét ak yittey syndicat bi taxawal benn comité de dialogue social bu sous-secteur bi, bu ko defee ñuy gàttandu di waxtaanee jafe-jafe yi am ci liggéey bi ngir bañ grève liggéeykat yi di andi ay gàllankoor ba nasaxal koom-koomu réew mi ni ñu ko dundee woon jamono yi weesu.
Mais su comité amee, day tax balaa ay nit di xuloo, dafa mel ni arbitre buy nekk fii rek mu mun a àtte.
Sud FM.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci yokkute njëg yi. Ginnaaw bi nga xamante ne nag njiitu réew mi daal dina ci àddu niki tey ji, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njënd ak njaay daal dina ci àddu niki tey ji. Jàpp ne nag nguurub Sénégal moo ngi def ngir kem kattan ngir rek daal di fexe yokkute googe du daal di am. Aminata Assome Diatta lay wuyoo, ñu teewlu ko Ndeye Fatou Diop.
Marché ndaara yi dëgg la jël jox nañu instruction président de la République di wax ni bañ ko jotee it am na liggéey bu am solo biñ ci nekk di def ak ministère des Finances. Waaye di fàttali tamit ni xam nañ ni tey jii ñun Sénégal nekkul moom ci ndung rek ci àdduna bi, am na dañoo nekk ci àdduna bi am ay jafe-jafe, mais comme ni ko yeneen dëkk yëpp di dundee, ndax gis nañ ni pandémie bi lu mu yàq dafa bare. Tey jii gis nañ au niveau international xëy na dëkk yi ñu doon jaay dootuñu jaay volume bi ñu doon jaayee, waaye tamit bu ñu ko jaayee sax fret bi, maanaam transport diggante dëkk boobu ba Sénégal, coût bi dafa yokk yokk bu jéggi dayoo. Donc loolu yëpp bu amee day am impact ci prix yi. Donc loolu la ñu am comme jafe-jafe. Waaye tamit di wax ni prix yooyu non seulement dafa yokk au niveau international, mais bu ci yokkee fret bi, évidemment coût bi day am solo au niveau national. Di wax ni état am na ay mesures yu am solo yu mu ci jëloon depuis décembre bale pour contenir prix yi, lu mel ni prix blé bi, parce que gisoon nañ ni au niveau international tolloon na foo xamante ne bu état jëlul woon ay mesures dina cher trop, te bu boobaa dina am impact ci prix mburu mi. État jël fi ay baissé TVA bi, ñu def la même chose ci lu mel ni mboq mi pour aliment de bétail bañ a cher. Ñu def lu mel noonu aussi ci lu mel ni dawlin bi ba gën a yombalal suñuy entreprise pour mu gën a yomb. Waaye nag il faut que aussi ñun Sénégal ñu mën a comprendre ni mbir bi nekkul loo xamante ñun rek ñoo koy dund, ñëpp dañ koy dundandoo.
Di kaddu yi Aminata Assome Diatta. Ni ki tey jii itam daal di fexe jigéen ñi mun a jote ci lu jëm ci wàllu financement yi ci petite et moyenne entreprise yi. Loolee moom mooy mbëbëtu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay ak PME yi. Ni ki tey jii la ci daal di am ab ndaje ngir rek daal di xool ana nees la ñu def ba daal di fexe këru liggéeykaay yooyu gën cee gën a mën a taxaw.
Ndeye Fatou Diop.
Action PME, saafara bu ñu indi pour entreprise yu ndaw yi ñu mën a wax ak ministre bu ñu dénk wàllum jënd beeg njaay mi, Assome Aminata Diatta.
Ndaje bu tey bi ñu ngi koy initier, mu nekk li ñu wax Action PME, rendez-vous de l'entreprise. Mu nekk kuréel goo xam dañ ko teg pour ñuy waxtaan, entreprise yi di waxtaan ak ministère du Commerce et des PME, waaye tamit structures yi nga xamante ne dañuy yëngu ci njàppale entreprise yi. Am nañu ay structures publiques, waaye tamit am nañu ay structures privées yi fi nekk. Donc ndax gis nañ ni état dafay jël ay mesures yu am solo pour entreprise yi.
Jafe-jafe am xibaar bu baax ak it financement nekk na lu ñu ràññee ci entreprise yu ndaw yi, ki ko xamle di ministre bu ñu dénk wàllum jënd meeg njaay mi.
Waaw, entreprise yi yëpp la. Cadre bi moom, lépp luy petite et moyenne entreprise vraiment visé nañ ko. Donc amul loo xamante ne déjà a priori dañu am yu ñu choisir, déedéet. Dafa nekk cadre boo xam ñëpp dañuy ñëw, ku soxla am sa tawat mën nga ñëw jooytu ko fi, ñun ñu jël ko aussi, xool nañ la mun a gunge ci saafara boobu jafe-jafe.
Jëwrin bu ñu dénk commerce di jàppale entreprise yu ndaw ñi.
Ministère du Commerce, lépp loo xamante ne war nañ ko jël comme ay mesures wala loo xamante ne war nañ ko waxtaanee ak yeneen structures yi, bu dégloo entreprise yi ba noppi, mu mun a dem gis entreprise yooyu, ñu mun a structure yooyu, ñu mun a waxtaan, xool na la ñuy indilee saafara ci jafe-jafe yi entreprise yi.
Ministère bu ñu dénk wàllum jënd meeg njaay mi ak entreprise yu ndaw ñi pare na pour teg benn stratégie nationale de promotion du consommé local ak it organisation bu weer bi ñu jagleel consommé local ci octobre bi ñu jëm.
Fexe jigéen ñi mën a demal seen bopp, rawatina yu nekk foofee ca commune bu Nguéniène. Loole moom mooy mbëbëtu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub microfinance ak économie solidaire, daal di génne enveloppe bu toll ci 30 ci ay millions ci suñu koppar. Loole jagleel ko groupement jigéen yi nga xamante ne nag dañuy daal di yëngu ci wàllub mbéyub noor ak itam yeneen liggéey ya nga xamante ne jigéen ñi ñoo ngi ko daal di def foofee. Zahra Iyane Thiam, ñu teewlu ko ak Moustapha Sall.
Kon tey fii ci Nguéniène dañuy jàpp de li may tàmbaleeg yéen, contrat bi nga xam ne dama koy jël ak yéen mooy jëlee leen ci jéem, yóbbu leen ci mën. Loolu la ñu fas yéene def ak yéen. Moo tax dañ koy def ci ñaari anam. Tey zone bu nekk indil nañ la 7 million ak genn wàll, ñeenti zone yëpp ku ne dinañ la jox 7 million ak genn wàll, muy 30 million yoo xam ne ci ndigalu président Macky Sall laa leen ko jox. Fuñ ñu yebal la ñuy dem. Kon président Macky Sall yebal na ma ci yéen pour liggéey bii ngeen ne ñu indi jàppale bu njëkk boobu di 30 million jox ko groupement yi. Bu ñu defee loolu ba pare, ci wàllu focus group yi nga xam ne def ngeen ko ak yi ngeen ci wax ci jafe-jafe, dinañu xool ak service yi nan lañ ciy demee, parce que am na ñoo xam ne dañu ne nañ leen jox nangam ci financement, nangam ci financement. Yooyu yëpp dañu koy daal di tëgg, tabax ko ba nga xam ne ci cadre PLASEPI ak accord cadre yi mu am ak yenn institution de microfinance yi, ñu mën a indi ligne boo xam ne su boobaa da ngeen di dem foofu jëflante, lebalante. Waaye 30 million yii la pour tàmbali li ma leen wax sànq, jëlee ci jéem yegg ci mën. Fi may daanelee nag, ndax tey mbégte rek laa am ci xamante ak gisante, ñu jàppandoor, xàccandoor, dóorandoor, ndax liggéey mën naa ne te liggéey mën naa am. Te nag ku yàgg ci teen baat fekk la fa. Yaakaar naa baat ñëwoon na, baat ñëw na tey, baat dina ñëwaat te day bara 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 bara. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ñu àddu ci mbirum pétrole ak gaz, wala boog ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllub énergie. Nekk tey ji pencu ndaw réew ma daal di nañ ci toog, ñu xool ana nees la ñuy def ba daal di fexe am code gu yees ci lu jëm ci wàllub électricité. Loolee ci teewaay jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub pétrole ak énergie, daal dina jàpp ne nag ci moom daal di nañ fa andi weccante xalaat ci fànn boobule, di xool code bu yees gi nga xamante ne dañ koy jagleel lu jëm ci wàllub énergie boobe, jagleel ko itam ci coppite yi nga xamante ne war nañ ko am ginnaaw bu ñuy jëfandikoo lu jëm ci wàllub gaz ak pétrole ci mim réew.
Ndaje boobe moo ngi amoon ci teewaay Abdoulaye Diop.
Ak li ñu nar a exploité gaz ak pétrole, Sénégal dina dugg ci pàcc bu bees. Loolee waral mu am solo lool ñu indi ay coppite ci wàllum énergie. Sophie Gladima, jëwriñ bi ñu dénk pétrole.
Code de l'électricité plutôt ak la loi sur la régulation, dañ ko retenir en conseil des ministres ba pare. Ñu ne tey balaa ñuy dem Assemblée nationale, ndax daf di loo xam ne lu bees la suñu réew tey, peut-être comme code bi dafa xaw a diis, ñu ne nañ ñëw waxtaan ak député yi fii ba pare. Suñu paree comme ça, suñu demee commission technique dina gën a yomb.
Ay coppite yu bëri nag dinañ ko indi ak code de l'électricité bu yees bi, suñu sukkandikoo ci jëwriñ bi.
Gaz bi ñëw dafa nar a tax ba njëgu courant bi wàññeeku, mais njëgu courant bi wàññeeku, mais itamit quantité courant bi ñu nar a am dafay yokk, ndaxte léegi dinañ mën a def stockage bu bari. Soo leen fàttalikoo code bu yàgg bi, affaire stockage amul woon. Léegi nag dañ siy def stockage ak distribution ak transport. Dinañ dem peut-être ba fileex ay at, Senelec dinañ ko paaj ñetti paaj du tey nag mais.
Ngir mën a dimbali Senelec ak wujj yu mu nar a am ndax exploitation gaz beeg pétrole bi, jàmp na ñu daal di yamale bi lépp secteur.
Régulation bi tamit mooy ña nga xam ne dañuy ñëw di jënd, naka lañu nar a jëndee. Senelec daf di loo xam ne état bi moo ko moom, donc waruñu ko fragiliser. Privé bi warul ñëw rek jël remplacer Senelec, déedéet. Bokk état bi la nga xam ne moom mooy responsabilité, mooy lépp luy électricité bu ñu war a jox gox-goxaan yi, war ko jox Sénégal yi, état bi am si loo xam ne moom lañ ko wax, donc duñ leen bàyyi simplement privé bi.
Ñu daal di koy adopté ci conseil des ministres. Code de l'électricité ak projet de loi jëm ci régulation secteur bi dinañu jaar ci lu yàggul ca pencum ndaw réew ma ngir courant bu sakkan te baax.
Ci noone la ñuy dem ca Ndar. Kilifa ya fa daal di nekk ci ONAS, ñoom itam daal di nañ sàkku ci ñoom ñu door lépp lu jëm ci wàllu bale ak itam daal di fexe fi nga xamante ne dafa daal di fàtt ñu fàttaat ñi ko niki altine yemboog 24 ci weeru juin gi la ñu fas yéene door loole foofu diirub benn weer. Ki ko xamle te ki ñu toftal ci gouverneur bu nekk ca Ndar, mi nga xamante ne nag benn CRD bu ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllub matukaay yu ñu fas yéene mën a jël ngir rek daal di fexe lépp lu jëm ci wàllub mbënn boobe ak it ñuy sangu ci yenn bërëb bi te dafay daal di lapp, ñu gën ko mën a fàggu. Xaadim An lay wuyo, ñu teewlu ko Yves Tendeng.
Donc tey dañu daje woon pour waxtaan ci ñaari point. Benn bi mooy li jëm ci wàllu inondation, ñaareel bi mooy li jëm ci wàllu donc nit ñi nga xam ne ñu ngi ñàkk seen bakken ci ay dem di sangu ji ci géej gi wala ci fleuve bi. Point bi njëkk muy li jëm ci wàllu inondation. Ku ne xam na ni daaw metti woon na trop ci ay zones yu bëri, surtout ci commune Saint-Louis, yenn quartiers yi nga xamante ni demoon nañ ba presque population yi seen kër yi ndox yi da ko nangu woon carrément. Li ko waraloon nag mooy ndox mu bëri moo xamante ni tawoon na ko, mais it bokk na ci li ko waral it moom mooy nit ñi ñëw fekk rek fu la neex dëkk. Léeg-léeg nga fekk foo xam yoonu ndox la, nga ñëw dëkk fa. Bi ñu paree daal, li ñu fi jël comme mesure, donc nee nañu ONAS surtout mu commencé opération de curage, maanaam lépp luy nettoyer ay ouvrage am muy mu commencé ko. Et altine bii di ñëw, incha Allah, ONAS dina commencé loolu, et loolu dina dem ci lu mat weer. Loolu dina xañ na yombal li nga xam mooy évacuation eaux pluviales yi. Bokk na ci it matériel bi nga xamante ni bu inondation amee dinañu permettre ñu mën ko utiliser pour xeex ak mbënd yi. Donc ñu xayma ko fi mu nekk nii. Beneen point bi moom mooy li jëm ci wàllu donc plage yi. Ñi nga xam ne dañuy dem di sangu ji di lab, nekk loo xam ne lu metti la. Gis nañ ni fan yi am na ci ay cas de décès yu bëri yoo xam ne da koy indi. Léeg-léeg ay nit dem di napp, dem di sangu, vraiment Yàlla dogal ñu lab foofu. Deuxièmement, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy dispositif de surveillance, maanaam sapeur, police ak gendarmerie mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom mooy service yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci domaine boobu, pour que ñu interdire baignade au-delà de 19 heures, maanaam fu timis jotee rek, képp koo xamante ni jàpp nañ la ngay sangu heure yu dépassé yooyu, ñu téye la carrément sax, s'il le faut ñu téye la foofu lu mat ay 2 fan, 3 fan. Bu boobaa yaakaar naa dina xaw a wàññi li nga xamante ni moom mooy sangu ci plage yooyu ay heures yooyu nga xamante ni heures yu ñu tere la.
Noone la ñuy àddu ci mbirub 20 ndongo wala boog 25 taskatu xibaar yu bees yu doon génn niki tey ji, ñu jégal ma, foofee ca CESTI, daal dinañu jotub seen lijaasa niki tey ji. Ci ndaje boobee nag, ki fay njiit di Mamadou Ndiaye daal dina ci porox ndoolu ngir rek daal di wax bu baax a baax ci li nga xamante ne war nañ ko andi coppite yees ci wàllub métier boobule, donte ne sax daal dina am ay jafe-jafe ci fànn boobule. Kenn ci récipiendaire yooye jàpp na ne nag ñoom ci seen wàllu bopp am nañ xam-xam ak matukaay ya nga xamante ne war nañ mën a taxaw ci wàllub métier boobee. Ismaïla Marcel Koli.
25.
Ndongo ñoo jot seen ay lijaasa ginnaaw bu ñu defee 3 atu formation ci Centre d'études des sciences et techniques de l'information, ñu koy woowee CESTI. Bi les cérémonie de remise de diplôme doonoon na benn occasion pour directeur CESTI Mamadou Ndiaye mu ñëwaat ci innovation yu ñuy waaj a amal ci bile école.
Gis nañ ni état bi li muy jox ci ay koppar CESTI at mu jot mënul couvrir dépense yëpp. Dañu ne il faut ñu dem uti ay koom-koom yu bees. Donc comme yooyu ñuy dem uti, dañoo xalaat créer formation boo xamante ne dañuy créer ñaari licence yu bees. Année bii di ñëw nii, CESTI dina am yeneen ñaari licence yu bees: licence boo xam ne day tàggat ci mbirum communication, beneen licence boo xam ne day tàggat ay techniciens de l'audiovisuel, caméraman yi, monteurs yeeg yooyu yëpp. Dañ leen di defaral licence yoo xam ne ku ci bëgg am diplôme mën nga jaar ci formation boobu pour def ko. Bon, yeneen innovation yi aussi commencé na ci formation en journalisme, mooy changer équipement yi pour mu permettre ñun ñu am possibilité li xale yi di jàng ci biir CESTI, bu ñu demee ci rédaction yi du ñu jaaxle.
Naam, liggéey tasum xibaar bëri na ay jafe-jafe. Kii di Maguette Gaye doon kenn ci 25 récipiendaires yi, jàpp ne ñoom tàggat nañ leen ba fu ñu dem dinañ fa mu mën a wane seen bopp, waaye muy ñaax nguuru Sénégal mu gën a farlu pour gën a assainir milieu bi lee.
Jamono ji li ñu gis mooy journalisme niñ koy jëfandikoo ci réew mi des na lu bëri, te dañuy critiquer fu ñu toll. Loolu nag ñun jox nañ ñu li nga xam ne mooy matukaay yi war pour ñu mën a dévier loolu yëpp, pour ñu mën a def suñu métier ni ñu ko jàngalee ci école bi. Loolu mënuñu ko def te bu fekkee nguuru Sénégal, autorités yi jàppuñu ci. C'est-à-dire tey métier bi doon na loo xam ne dafa tijjeeku ci ñëpp: ku bëgg bokk bokk, ku mën a bokk bokk, ku mënul bokk bokk. Loolu nag pour ñu mën ko moytu, faut que état bi décider ni day assainir métier bi, décider ni ñi ci bokkul da leen ciy génnee, décider ni ñi nga xam ne dañ def 3 ans CESTI wala 3 ans ci yeneen école yoo xam ne reconnaître nañ leen, def seen formation, ñooñu mu sécuriser leen li ñu tànn comme métier.
Ci bile 48e promotion mun nañ ci jàpp juróom-ñett ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa xarañ jëmle ko ci li ñuy naan presse écrite, juróom-ñaar yi doon ñu ñuy tàggat ci wàllum rajo, 10 yi doon ñi nga xamante ne dañ leen tàggat ci wàllum télévision. Parrain 48e promotion bi du kenn ku dul dem si yàlla Saliou Traoré, doonoon ancien CESTien.
Tàggat yaram, ña nga xamante ne ñooy gaynde yuy footballu tefes, niki tey ji lañ leen daal di yëkkati ci chevalier ordre national du Lion. Lion yooyu nag, niki tey ji ak seen staff technique daal dinañu jot seen mandarga yooyu ak yëkkateetu ku nekk benn enveloppe bu toll ci 10 million ci suñu koppar. Loole tax na rek jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub tàggat yaram gën leen a ñaax, di sàkku itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yooyu saa su ne ñuy gën di taxaw li leen di raaya Sénégal, rawatina fépp fu ne ci biir àdduna si. Matar Ba, ñu teewlu ko Adama Ndione.
Tey mbégte la ñu am tey joxe raay yi nga xamante ne muy ay médailles yu président Macky Sall décidé woon bi muy recevoir Lions yi, ne leen dina leen élevé ci grade chevalier de l'ordre national du Lion. Tey nag ma am mbégte tey def ko ci turu président de la République, takkal leen médaille yi. Ñoom itamit ñu ngi leen di féliciter parce que lu ñu mérité la. Jox leen it ndàmpaay yi nga xam ne président Macky Sall décidé woon na ko pour délégation officielle bi, ku nekk 10 millions. Defe naa ne loolu lu baax la ci ñoom, surtout ñu waay dem Coupe du monde. Li ñu leen di wax rek mooy li président waxoon def na ko, waaye am na lu mu leen dénk. Nee na leen yéen a ngi dem Coupe du monde, fexe leen ba góorgóorlu, su ngeen demee final dinaa ñëw ci final. Waaye xam nañ ne xale yi ay jàmbar lañu, yàgg nañu dem Coupe du monde di ci góorgóorlu te am nañu objectif. Jàpp nañ ne loolu motivation la te dinañu ci yegg. Gërëm nañu it ki nga xam mooy président fédération ak ñi mu àndal yépp ci liggéey bi, ci taxawaay bi. Waaye gërëm it ki nga xamante ne mooy Ibrahima Ndiaye Chita, nga xamante ne mooy précurseur wu beach soccer, xeex ci, xuloo ci, lu ne def na ko ci. Waaye tey xam naa mbégte la war a am parce que li mu doon ji commencé naa sax te saxin wi rafet na. Kon ñu ngi leen di sant.
Yoon bi metti woon na lool, yàgg te sori. Ki ko xam ne di Ibrahima Ndiaye Chita mi nga xamante ne nag moom moo leen di daal di tàggat fi mu ne nii, jàpp na ne nag lu ñuy le seen mbébét mooy ñu daal di fi mu ne nii waajal bu baax a baax jongante àdduna wërngal këpp bu lu jëm ci wàllu footballu tefes gi ñu fas yéene amal foofee ca Russie. Fexe itam buñ fa demee ñu daal di andi ndam li. Ibrahima Ndiaye Chita, ñu teewlu ko Adama Ndione.
Di remercier aussi le ministre des Sports, à travers lui aussi di remercier son excellence le président de la République ci li mu ko jox ni mu jox ñu ko. Tamit dañ koy doolee di sant yàlla, di féliciter aussi xale yi ak ñëpp ñu nga xam ne ñi vraiment ñu ngi doon yëngatu ci biir bi ba nga xamante ne bii ñu ci bari gëmuñu ko woon. Lii lépp aussi bu mu nee am tamit, c'est parce que aussi dañ fi fekk benn président bu fédération boo xam ne bii wax dëgg yàlla ñun bañaluñu dara.
Heure boo ko woowee mu tontu la, nga wax sa mbébét, mu fekk sa la ci. Te loolu tamit buñ di fàtte aussi ne dem si yàlla ji Mbaye Ndoye aussi ba mu ñuy engagé, mais discipline bi kenn gëmu ko woon. Ah, et puis mu ne woon à couteaux tirés avec des clubs, mais mu engagé équipe bi tey, on a vu le résultat aujourd'hui, fekkew ko. Mais xam naa ne fa mu nekk moom war naa mën a tàlli bu baax a baax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ça aussi c'est dafa am loo xam ne li dañ ko koy déjee moo Doudou Sène, son secrétaire général, et tant d'autres et tant d'autres. Donc li ci des daal mooy nañu fagaru te commencé nañu depuis démb sur la place de Diamalaye di entraîner pour voir éventuellement qu'est-ce qu'il faut faire pour que la Coupe du monde bii ñëw ni incha Allah vraiment ñu dépassé fañ daan yem quoi. Voilà, c'est notre souhait à nous tous.